Ila Allahu.
Dina ko xool, Yàlla gindi na ma ci daraja Xaadimu Rasuul. Moom laa xoote, mooy leeru baatu laa ilaaha illallah.
Amul benn yonent bu Yàlla mosu yónni te du lam jox mooy laa ilaaha illallah. Te loolu boo delloo ci Alxuraan fekk ko ca, boo delloo ci hadiis fekk, boo delloo ci wax góor ñi fekk ko ca. Yàlla wax nañu ko, faskurullaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kon loolu ndigalal Yàlla, tudd leen ma ci taxawaay, ci toogaay, ci tëdd. Faskurullaha bukratan wa asila, tudd leen ma suba yi ak ci ngoon yi. Faskurullaha zikran kasiiran, tudd leen Yàlla tudd lu bari. Su la neexee nga ne tudd Yàlla bari na, ndax tudd Yàlla yi bari nañ, boo ci tudd, tudd nga Yàlla, d'accord. Waaye la salaa salaam wax moo ko leeral, Alxuraan sax wax na ko, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nee na xol la koy defal mooy laa ilaha illallah, wala nga ne mooy tudd Yàlla. Waaye la salaa salaam wax moo leeral baatub laa ilaha illallah, ndax def ne xayru zikri laa ilaha illallah. Kon mu leer. Kon dem tudd Yàlla bari na, tur yi ñu koy tuddee bari na, waaye yonent bi sam daf ci tànn ne nag ngën ji tudd Yàlla mooy laa ilaha illallah. Kon loolu leer na ne kon baat boobu moo gën lu ñuy wax. Baat boobu la sax Musaa yëkkati, ndax xam na ne mooy siraatal mustaqim, tey mooy kalimatu tawhid, te mooy kalimatu musharafa. Laa ilaha mooy kalimatu tawhid. Ñu jàng tawhid yëpp xam nañ ko. Boo ne laa ilaha illa ñu ne kalimatul xaq, kalimatu tawhid, kalimatu musharafa, kalimatu shahada, kalimatul islam. Gis nga ko, tur yu bari lañ ko tuddee, waaye xàkk saa lépp day wane màggayam ak fooraayam. Sëñ Tuubaa mii tey liggéey téere tuddee ko Masalikul Jinaan, te mooy subuwaayu àjjana. Waxuñ la ne boo jàngee téere bi dem àjjana, waxuñ la boo amee téere bi dem àjjana, ñaan na ca nag ku ko jàng ku am téere bi lépp ñaan na ca. Waaye xam-xam ya ak yoon ya ngay duggee àjjana moom la def ci téere ba. Te xam-xam ya ak yoon ya daf la ko jàngal ba noppi ci téere ba, nan la ko ba téere bi te dem wuti ko nag. Def ca benn bunt ci sikrullah, mu tàmbale ci amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksiru. Qad qultu zalika bila israari wala ubaali bi sawil inkaar. Sëñ Tuubaa ne toqoo baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg lépp lu ab murid di bari, mooy ku bëgg a dem ci Yàlla, loolay murid. Moo tax ñi réere sax Musaa ba naan duhut murid, ñoom ñoo duhut murid.